Ñuy naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbale xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglu. Li ñu bàkke suñu réew mi ñaaw na. Yëgle kaay gi naan man góor ñi lam ñu mu doon. Yëgle kaay gi ne nee ñu day fii ci réew mi askanu sunu gaal, Vox Populi xamle de. Ma ne ko nga ne mu ni ma at mu jot laa la wax 100 boo jël 30 ci jëmi boppam laa la wax di ay jigéen ci réew mi askanu sunu gaal dañ leen di torturer, violence bu fàtt taret la ñuy dund ak ñoom. Yëgle kaay gi naan man di leen bundu xataal, ay waay métti na. 10 yoo jël ci réew mi askanu sunu gaal gi la di ay jigéen ña ngay dund lu tar. Yëgle kaay gi naan man bundu xataal gu metti lañ leen di mettal, di leen tucc tuccal. Yëgle kaay gi naan man xanaa xamoon ni am na ci ay borom kër yeey dóoruñu seen soxna de, déedéet, saaga wuñu seen soxna, waaye yéenay dund ak moom ca suuf, wala yenn kàddu yi ñuy wax di leen ko jëmale moo leen di tucc tuccal, di leen bëgg a rey, di bon seenub xol te duñ ci man dara, tous rien nada. Loolu de baaxul. Yéen a ngeen deene buñ ne violence rek jàpp yar di dóor a tax mbaa sàkku, déedéet, ay kàddu violence la yu ñaaw day rendi mag. Waxal duma la nag gone gu ndaw guñ la may gu tuuti yow, teralal, jàppaleel, sagalal, neexalal, waaye bul toroxal. Doxal anees di amee jabar ba pare di toroxal maa xam doxal. Yëgle kaay gi ne fu ma jëm mu ne ma dool bu romb Libération de waxal ca moom borom ñaari tur yi. Yëgle kaay gi ne fi tolli tembe ma nga jomba jonge ca fa nga xamante ni moo di ca Kaolack ndangaan. Yëgle kaay gi ne ca Fatick wópp pop ñoo jël waaye xale yi ci mbedd mi dee leen xool. Yëgle kaay gi ne waaye ci jëm boppam laa la wax ca Kaolack ndangaan moom jànkaa la sant. Xam nga ñaata at la am? 18 ans. Ab vidéo bu bon la jël léegi di ko woon xale bi di ko seetaan loo. Yëgle kaay gi naan man xale bi 4 ans la ba pare jël aw kanamam moom waa ji la awraam. Yëgle kaay gi ne di ko def ci gémmañu gone gi, ay waa ji ba pare daal di kaa sàkku. Waay waay def nañ examen médical ci jëm boppam laa la wax ba nu xoolee gis nañ ni xale bi dañ koo sàkku ci ginnaaw. Lii ñaaw na ba àgg ci lool ca Fatick. Lu fa xew mu ni ma kii Camara la sant, moom nag moom moo mag 54 at la am, ni fëng ni dëng ni mbaam toll nu ko neex. Jàpp nañ ko mu nax la dafa sàkku yow aw xale mineur. Seetal lii te kat du kenn. Yëgle kaay gi naan man ñaari gone la, kenn ka am 10 ans, ka ca dana am 14 ans la am, te ñii sàkku ni duñu jigéen de, ay góor lañ. Moom magum jëmm mi am 50 at mujj na nangu ni liñ koy jiiñ mooma. Yëgle kaay gi naan man ca Kaolack ndangaan itam benn xale bu jigéen boo xamante ni 16 ans la am topp xale bu jigéen boo am 13 ans jël baaraam ba di ko def ca aw parteem ca kanamam ba muy naaj. Waaye yéen li dund ci wax ay man nun wan réew lanu ne réew moo xamante ni góor ña ca góor ña la ñu daw jëm, jigéen ña jëm ca kaw jigéen ña, fu nu jëm ak lii? Waaye lii duñu ci wax. Ah kay jot na sëkk ñu def ci ay tegtal nag. Doxal Libération ni ma dee taxawal. Xanaa xamoon ne Oustaz Assane Touré yëgle kaay gi ne ma nga ca kasob Kaolack ba. Ma ne ko nga ni mu ni ma waa fi ñu toll nii tembe kay tëj nañ ko. Seneweb yëgle kaay ni ca tonn te naan Oustaz Assane Touré écroué. Ma ne ko nga ni mu ni ma par le procureur de Kaolack ndangaan fi ñu toll nii tembe le 17 gi ñu jëm la ñu fas yéene xoolaat mbiram. Moom lu mu def yëgle kaay gi ne yëkkati ay kàddu yu tegginewul yoo xamante ne kenn xamul fu mu dégg yile kàddu ñëw jagleel ko soxna Aïda Saliou Thioune. Te njëlbéen ba nu ko laajee ana yile kàddu foo ko déggee, ana lu tax nga wax lii lée, mu naan ci mbedd mi laa ko fore. Addi déet kay ak lim fi wax lépp mu ni ci mbedd mi la ko fore. Waay ndax mbedd mi dina la layel. Waay waay dégg naa ci réew mi askanu sunu gaal daa wóorul. Yëgle kaay gi naan man moom kay lii tax ñu daal di ko defeere. Man yi wax loo xam def loo xam boo tëddee nelaw maandu dara da koo féetewul kaw ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Yéen ndax xam ngeen ne gaynde yi lee dem nañ daani doole. Yëgle kaay gi naan man rëb bi nañu wuti nañu ubbi ni. Yëgle kaay gi ne coupe du monde bi waa xale yi dem nañ de. Ki tey ji la coupe du monde bi fa seen tàmbali. Ma ne ko match bu njëkk ba kan ak kan la? Mu ne ma xaa da nga koo yittewoo. Ma ne ko waa waxal waa Mexique genn ak Afrique du Sud. Yëgle kaay gi naan man ñoo fa seen ubbi mbir mi de. Cëy ma jaar ca réew mi quotidien mu naan ma salaire ñi nga xamante ne ñoom ñooy coach de lañ ñoo indi. Yëgle kaay gi naan man ki ci ëppale 6 milliards lay fayeku ca parade. Ma ne ko nga ne mu ne ma ñii ay 3 milliards. Yëgle kaay gi naan man ñii 2 milliards. Top 10 yi laa lay wax de. Ma ne ko ku mujjee? Mu ne ma Pape Bouna Thiaw. Yëgle kaay gi ne 362 millions lay fayeku par at en tant que champion d'Afrique. Lii duñu ko waxaat, xoolaat ko seetaat ko. Tribune Sport yëgle kaay de Kalidou Koulibaly mi nga xamante ne daanaka 2 weer a ngi ni yooyu daf ko absenté. Yëgle kaay gi naan man dikkaat nag doole ak forme kay. Yëgle kaay gi naan man moo baax na. Sénégal daal France la fas yéene dajeel niki le 16. Ma ne 5 fi fan képp rek dong nga ci des, ku ko doon xaar yëgsi na. Vox Populi yëgle kaay ne coach bii di Pape Bouna Thiaw ne derby la de France ak Sénégal ci jëm boppam laa la wax du yomb. Bu nar a yomb sax ñu tey la maire jaay pay dénkaane jànq ji gone góor yi ñuy yóbbul travaux forcés, ndax ñu dañoo fas yéene affronter meilleure équipe au classement FIFA. Bu leen fàtte nag ñu ni itam am nañ suñu ay qualité, dinañ def lépp lu man ngir jëm ndam li. Ma ne ko man de contre Arabie Saoudite moo ma xaw a jaaxal. Pape Bouna Thiaw yëkkati ay kàddoom te naan bien vrai que ni ñun ci kaw efficace uñ comme ni ñu waroon a efficace, waaye jëluñu benn bi dal na xel. Wëlbatiku dal ci direct nu yëgle kaay mu ne ma waxal ci réew mi. Ma ne ko nga ni mu ne ma ay dossier yu tàng jër explosif ci jëm boppam mooy xaar Moussa Sarr. Ma ne ko moom de mooy troisième ministre de la justice ci jamonoy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mile. Gis nga dossier yi mu yor yi ci gën a tàng bokk na ci mbirum ASER mile, pôle judiciaire financier, mandat de Ousmane Sonko, conseil supérieur de la magistrature, liberté publique et soupçon de conflit d'intérêt. Seeti yor yor yëgle kaay mu ne ma waaw, les sept sages face au mur de leur Pour incompétence. Ma ne ko nga ni mu ne ma recours bi nga xamante ne moom la opposition bi jël yëkkati ko ratax ko ka nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ngir contre ko de. Ñoom opposition bi fi ñu toll nii tembe, xam nga lan mooy seen jafe-jafe? Lu nu mënta muñ muy dagg seen xol mooy Ousmane Sonko mi toog ci siège assemblée bi. Moo ndax ki ñuy opposé moo ne ci nguur gi? Déedéet, opposition buy opposé opposition di de doy na waar, yéeme na, ëpp naw tool. Source a yëgle kaay de Cheikh Bara Dolly bañu ko invité laa la wax moom ci jëm boppam. Ah, ci Source A TV mayul dara Ousmane Sonko. Dem na ba naan ci histoire réew mi askan sunu gaal, premier ministre bu gën a niil Ousmane Sonko musuñu ko am. Moom sax xamoon na ne président Bassirou Diomaye dina ko dàq di daa bëggoon rek yàq diggante Sénégalais yi ak ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii njiitum réew mi. Ma nga naan homme d'état ci jëm boppam dafa war a am secret d'état, waaye nekkul lu ñor lu mbilim laj ci nga wax. Ma nga naan xanaa xamoo leen ni ci présidentielle 2024 yi lé Bassirou Diomaye Diakhar Faye mës ta nekk soit Sonko. Habib Sy ñoom ak Cheikh Tidiane Dièye ñooñ la doon choisir. Yàllaay joxe nguur doxal. Waa état ana naka la nar a gunge gaynde yi? Ñaata la leen fa séenee gunge? Yëgle kaay gi naan man 11 milliards de francs CFA la teg ci table ji ngir jàppale leen. Jo jamono of naaka ngay accéléré track ba. Yëgle kaay gi ne ngir xeex ak lépp lu jëm ci wàllub corruption, ndax xam ngeen ni mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang yeeti nan ko, débat ba tegati nañ ko ci table ji. 22 juillet la ñu yóbbu mbir mi. Ma ne Mame Mbaye Niang ci jëm boppam daa wéy di réclamer li nga xamante ne moo di 200 millions. Dina jotam du jot, dina jot këram du jot, lii jara laaj. Doy na waar sëy latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin coof. Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye itam di leen kontaane ci topp gi, macha Allah. Di wax ni doole jën ndox la, waaye nun suñu doole yéen la. Dana koy wax, di ko martelé, di ko wax ak waxaat ngir rek ngeen xam fi ñu leen tekk. Mbokk yi, kontaan nañu ci yéen ñëpp. Maa ko diggee démb, maa ne tey képp ku commentaire dinaa tudd sa aw tur. Kon dama naan yar ca commentaire ne fa war fa séene tudd seen tur, yéen ñi nga xam ne yéen a jot a commenté ñëpp ñëpp ñëpp, du ma bàyyi kenn. Également Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo niki al samedi ak dimanche gi ñu jëm, dëppoo ak le 13 ak le 14 la fas yéene ñëw fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ngir rek daal di jàppale jaamu Yàlla yi ci faj aajo yi. Tarkal la ma nga jëm ca grand standing. Mbokk yi, grand standing nag boo fay dem moom soriwut. Boo jógee rond point Stade Lat Dior, da ngay jubal tout droit rek ba ci li nga xamante ne moom moo di également ci intersection Mbour 1 ak fi nga xamante ne moom moo di également yoon bi jógee EDK, nga jubalaat tout droit nga jàdd foofee nag. Boo fa tolloo rek da nga ko daal di gis moom Serigne Abdou Salam. Waaye itam boo jógee ca EDK ba itam da ngay jubal, après nga jàdd ci yoon bi jëm ci fil yu gudd yi, mooy rotation yi, ba ci am na benn hôtel bu nekk foofu rek nga jàddaat jubal tout droit. Boo laajtee rek des na la ko daal di woon, baa nga daal di woote ci numéro yi. Man sax ku ne Thiès woo ma ci 78 453 48 86, ma tegtal la. Waaw kay mbokk yi, maa ni képp koo xamante ni rek tarkal la commentaire na, damay tudd sa aw tur, du maa ko wax. Ah, waa bul fa ana ngeen, waa gàdd gàdd ngay ak néegi caan ngule kër Njaga Saar pirum de rek ndukku maan, maa ngi leen di bëggee, di bëggee waa Gosaas. Centenaire du ay caaxaan di 100 at moom la ñuy feete. Ah, loolu kat xam nga ne du ay caaxaan nag sa waay nag. Waaye yow ma ni moom la ñuy feete laa la wax. Kon nag ma daal di bëggee bu baax a baax Ousmane Jabaay, sama xarit la. Ah waaw, kii xanaa moom mbokkum yaay Ami Jabaay la. Ousmane Jabaay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, mbokkum ajaratu sax Ami Jabaay. Waaw kay, di bëggee bu baax a baax Ablaye Diop, di bëggee bu baax a baax Pulo Lamine Touré, maa ngi bëggee Baye Modou Yadd, maa ngi bëggee Maguette Diop, maa ngi bëggee bu baax a baax waa Gabon yii. Waa Gabon nee ma dañ may déglu laay keroog woo nan ma yow, nee na ma ñun ñëpp a ngi lay déglu. Waa Mauritanie, sama copain Mori, ah maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Siko, comment tu vas? Yaa ngi ci jàmm? Maguette Diop wax naa ko léegi. Mor Seck, na ngeen def? Ousmane Oumar Diallo, maa ngi leen di bëggee. Cheikh Wade, di bëggee Dame Kunta, Mamadou Fall sama xarit la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Di bëggee Ibrahima Guèye, ñoom ñii ñëpp maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax, di leen kontaane. Waaw, doole jën ndox la, waaye noonu sunu doole yéen la. Seydou Baax, maa ngi koy bëggee. Mor Diouf, maa ngi koy bëggee. Mor Yacine Diouf, ah waaw waaw. Maguette Ñang Ñang baalu bëggub ceeb, ma bëggee gay jëwrin capitaine bi Moustapha Tall, noo def? Maa ngi lay bëggee. Awa Diouf, maa ngi bëggee Ngañ Jaxumpa, ñii samay soppe la. Njande Guèye, Ousmane Ousseynou Jabaay, waaw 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 waaw. Aca maa ngi bëggee bu baax a baax Ami Diallo, Keba Dia, Serigne Tine ak.
Ak ñépp ñu ñuy bàyyi xel, bàyyiwuma kenn. Mbokk yi, ñu dem directement ci xalaasement waar bi, moom lañu leen di tàggoo ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
National Pikine Guédiawaye fa lañ ko doon lijjantee, mbokk yi, mu nekk lu doy waar. Waa ji ci jëm boppam, xaw ma aw turam, waaye itam ñi nga xamante ni ñoom la joteel itam du ma jàllale seeni tur, waaye bu ma leen waxee histoire bi di ngeen xam ni moom bett na ñëpp. Waaw, bett na ñëpp, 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 ñëpp. Xale bi dafa am benn famille boo xamante ni ndeysaan, comme ni ñuy faral di def rek, di adopté. Waaw, di adopté, wala soit ñu dox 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 ba ci gis ci koñ bi benn xale bu yaru wala ay waajuram baax, ñu ne ko: "Ah waaye yow, sa doom ji de, bu ma sañoon nga bàyyi ko, jox ma ko, may ma ko daal." Soit dañ ko ko may, soit mu dem ca maison ya nga xamante ni foofee la ñuy pépinière yeeg yenn centre d'accueil yi nga xamante ni ñoom ñooy accueillir xale yi, mu dem fa récupérer ji ko. Waaye daal li ma la mën a xamal mooy ñoom daal def nañu 17 ans, 17 ans, maanaam booy bi def na 17 ans ci kër ñi nga xamante ni ñoo ko jël jàppe ko ni seen doom. Waaw, léegi nag héberger nañ ko comme doom ju ñu sukk jur, monsieur ak madame ñoon noonu lañ héberger waa ji lu tolloog diirub 17 ans mu nekk fa, kuus, lekk, naan, yéere, événement, ñaata tabaski yo ñoo fi jaar, 17 tabaski, ñaata gàmm, ñaata ouverture école, lépp lu xew ak lu mu mën a doon rek, dañ koy def ni seen doom, bëgg ko, accueillir ko, dalal ko seen kaw, taf ko, amul sens interdit, non, doom la. Ah, ci biir kër gi day daw, di dóor, di dàqe, di def lu ko neex ndax doom la. Papa, may ma ma jënd bonbon, doom la, c'est normal. Papa, damaa bëgg a def nangam, papa, jëndal ma bal, doom la. Yooyu yëpp, yaay damay nangam, reewantu, bajantu, yooyu yëpp ñoom dañu accepté woon di ko def ak waa ji nga xam ne moo def jéye ji diirub 17 ans. Ndekete moom waa ji bi mu demee ba màgg ba gën a dëgër ni fëng ni dëng ni mbaam, te ñii ñoo la yar ba nga toll noonu, mu ne ni hey waay, amul lu mu leen di fayee lu dul jéem leen a def li nga xamante ni moom moo di également pirate. Waaw, dafa piraté téléphone yi ci kër gi, rawatina yuy baayam, téléphone yi baayam yi, maanaam papa ji ay téléphone la yor, mu pirate téléphone yi. Ah mais man sama doom nga, yor naa la lu tolloog 17 ans, téye naa la ci kër gi, ngay sama doom, def naa la ni doom, macha Allah, lu may jënd dama la koy jëndal ba mu baax comme sama doom. Bu événement jotee dama lay xottil, tabaski, gàmm, màggal ak yeneen ak yeneen, reewantu bal damay jënd, école damay inscrire, yére damay jënd, papa damaa bëgg nangam damay teg, dama lay jox parce que man doom doom laa la jàppee. Yaay nangam, yaay lii, yaay lii, du ma lekk lii, yaay lii laa bëgg, yaay dalay def parce que doom lañ la jàppee ci kër gi. Léegi imaginer ñii niñ la def ci biir kër gi, yow nga dem ba màgg 17 ans ñu yor la ko, nga ni da ngaa pirate sa téléphone papa. Yow yemut ca pirate ga de, mbokk yi, waaye vidéo ya nga xamante ni moo nekk ca téléphone baayam di ay vidéo yi intime. Ah bàyyi, yow it nag lu la dugal loo ay vidéo yi intime nag ci sa téléphone nag? Gone yi dañoo doy waar. Ah, vidéo intime daal yoo xamante ni baay ji moo ko moom ak jabaram. Eh waay daf samba. Moo tax gis nga ci biir kër yi, maa ngi leen di wax di ko waxaat, yéen waajur yi, yenn vidéo saay-saay yi ngeen di def ci seen téléphone yi, ba leen ko. Seen doom yi, yéen mënoo leen leen a tere seen téléphone yi. Ku ni papa alma ma jeu, nga yëkkati téléphone bi jox ko, te gone yi du ñu jeu YouTube la ñu jëm, gone yi du ñu jeu TikTok la ñu jëm, gone yi du ñu jeu galerie la ñu jëm, jeuwuñu. Waaye xale yi jeuwuñu, galerie la ñuy jëm, ay vidéo la ñuy seetaan. Léegi imagine toi nga jël sa téléphone jox ko sa doom, papa alma, muy seetaan di seetaan ba gis ay vidéo yu yoone dungu yow yaak sa jabar, wala ay vidéo yoo xam da nga ko téléchargé, muy vidéo saay-saay. Yow tamit nag tonto, bu yàggee nga jàngal gone gi yëfi saay-saay. Parenthèse la bu may tijji pour ñaaxaale mboolem seen waajur yi pour ñu bàyyi seen téléphone yi ñuy jox seen doom yi, wala bu dee ne mënul ñàkk nga jox ko sa téléphone, mooy côté partie yi nga xamante ni da nga faa def say vidéo yoo xamante ni mooy loolu, ak luy ndeyu sax ngay jël ay vidéo yu bon di ko def ci sa téléphone ba sa doom di ko gis. Wér leen, waajur yi, wér leen. Ah, ay exemple yuñ ci am retour bi, ñi ñuy woo téléphone di ñuy jox ay exemple du jeex. Am na ci benn waajur boo xamante ni doomam day jël téléphone, papa alma ma jeu, fekk na bu àbbee téléphone bi bàyyam ni ko alma jeu, du jeu, ca galerie ba la jëm di seetaan ay vidéo yi saay-saay.
Di ko seetaan rek, di ko seetaan ba dem ba xale bi mujj saay-saay, foog ni heure bu gisee góor daa war a def yëfi saay-saay. Mais on est dans quel pays? On est dans quel pays? Donc waajur yi, téye leen seen téléphone yi, bu leen ko jox seen doom yi, wala bu ngeen leen ko mënta ñàkk bañ a jox, bu leen ci def yëfi saay-saay. Yaa ngi dégg? Kii nag moom jëlul téléphone baay ji ngir def yëfi saay-saay, jëlul téléphone baay ji ngir seetaan vidéo saay-saay, waaye daa xool vidéo yi nga xamante ne moom la baayam doon séq ak yaayam. Dañ ko adopté, 17 ans la def ci kër gi, du baayam du ndeyam. Xam naa ne dem na ba xam ko, daal di jël vidéo ya di santaas. Waaw, di santaas baay bi, waaye santaas ba daa avorté. Waaw, santaas ba jàllul. Yow ku la yar def ci yow jikko, ku la yar 17 ans ngeen ne, kooku xam na fu mu lay jaar. Muy jéem nee naan day santaas paa bi, waaye paa bi gën koo wuyu. Santaas bi jàllul. Paa bi yoot nànk dem fa mbaxana doone benn, lijjanti ko. Ñu woo ko ni ko kirtim tee, mu naan non, sama papa kirin kiri karaka, doo ci génn. Non, non, munoo cee génn. Mais li gën a reelu ci wax ji mooy procureur bi. Waaw, procureur bi nee na lii daal, bi mu yëgee mbir mi daa dar gémmiñam di woo. Ñu ne ko procureur lu mu? Mu ne trahison grave. Waaw, trahison grave la wax. Ma ne ko waaw, trahison bi de moom ëpp na garaaw, ndax ku la yar 17 ans, procureur, loo ciy nar, loo ciy def? Mu ne kii daal, bal ma daaj ko 5 ati kaso yoo xamante ni yëpp lay tëdd. Bu génnee dina xam ni bési góor a koy bay. Bu génnee dina xam ni mbuum akum xay du benn. Ay yow, buñ ne la mbuum it néew ñu lam xay. Ah, sa téléphone bàyyi nga ngel ko di xool ay vidéo yi jàmbur, lu sa yoon? Moo sa yaay lu ñuy def, lu sa yoon ba ngay jël vidéo yi naan da ngay santa sa baay? Adopté da ko adopté. Kon mbokk mi, yow mi ma dab di ma seetaan, mbir mi noonu la demee. Xale bi, waajur yi, yaay ji ak paa bi jël nañ ko, adopté ko, maanaam héberger ko seen kër lu tolloog 17 at, 17 ans. Xam nga ni kooku dañ koy def ni doom. Su bëggee yére dañ koy def, tabaski dañuy xotti, màggal dañuy xotti, école dañuy inscrire. E yow wuy ma, li nga xamante ni moo jëm ci teg yi muy teg ak lu mu bëgg, bal yeeg téléphone yeeg lu mu bëgg dañ ko koy defal, ndax doom lañ ko jàppee. 17 ans, yaay damaa bëgg a togg, toggal ma, yaay maa fay day togg, ndax doom la la jàppee. 17 ans moom nga def ci kër gi, ñu jël ko jàppe ko ni seen doom. Ndekete booy bi am na leneen lu muy lijjanti. Mu fexe ba pirate téléphone papa yi, papaam mu pirate téléphone am yi. Bi mu piraté téléphone am yi, fekk ca ay vidéo yoo xam ne ay vidéo intime la. Wuy yaay, xale bu góor bi mooy papa ji ak jabaram ñuy def yëfi nu mu tuddati. Xale waa ji, au lieu mu supprimer vidéo ya, au lieu mu rus ci loolu, papa lii wala laa def ko, daa récupérer ay vidéo am téye, dem ne day jéem a santaas baayam. Waaye ci santaas gi muy jéem a santaas baayam, mbokk yi, musiba moo ko ci dal, ndax papa jee ko gën a mboŋ. Gis nga, ku la yar 17 ans xam na la. Ci noonu papa ji dem fa mbaxana doone benn, ñu woo xale bi, jàpp ko. Procureur ba jommi jomeet, daan ni lii grave trahison la, trahison bu grave la, bu rëy la, musuma gis bi xeetu trahison, ndax ku la yar 17 ans nga def ko nii, loolu trahison la. Léegi ci naka noonu ñu tëj ko 5 ati kaso. Bàyyi leen ku ngeen gis ni sama dooma, bàyyi leen ku ngeen gis hébergé. Nit boo ko jurul, doomi jàmbur du doom. Nit ki boo ko jurul, bul am ci moom yenn confiance. Ki nga jur sax wuroo am ci moom confiance yi, waxantuma laa ki nga jurul. Moom it, yow it ñu yar la ba nga ni fëng ni dëngal ni mbaam, amoo leen loo leen di fayee lu dul naan da ngay pirate seen ay téléphone. Waaye vidéo dunga yéen it lu ngeen koy defee ci ab téléphone ba gone gi di ko pirate, doy na waar. Sama xol bi jeex na tàkk ci mbir mi. Ci naka noonu laa leen di tàggoo, mbokk yi, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel.